Maaleykum mbokk yeeg xaritu internet lu Dakar waa 221, dal leen ak jàmm ci lii nga xam ne moo di seen émission bi di Koom-Koom, ngeen ci ànd ak seen sista bu ñaawul bi mu di Chacha. Tey nag ku xam fii xam ne ñu ngi Médina. Médina buñ ko waxee, buñ ne Dakar, ku ne xam ne ne Médina tax na fi tax ñu naan Dakar. Ñi ngi fii ci fi nga xam ne moo di rue 41 angle 28. Ku ñu seet si, kenn dootu ko présenté, ndaanaan bi la, ndax dafa marqué empreinte am ci lu muy def, mu di Tampro, doomu Médina bi. Yamul ci di wat rek, am na beneen liggéey bu muy def, mais loolu pour ngeen xam ko, sama caméraman Babacar danga may topp ndànk rek, ñu daal di dugg pour mën a wax ak internet ci Aïcha.
Protam, chez Protam, chez Protam.
Aïcha tam, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la Absa.
Noo def ba yaa ngi si jàmm?
Ça va, tranquille, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Voilà, ñan ñoo la seet si tey?
Waaw, tey waa D221 ñoo ma seet si, ñëw chez Protam Evolution Coiffure à la Médina, rue 41 angle 28.
Voilà, mu ngi noonu, moom présenté na boppam. Dañuy rek daal di def ko benn kii bu ndaw. Nee naa leen yéen a ngi ci seen émission bi nga xam ne moo di Koom-Koom. Boo leen ko déggee koom-koom, ça parle de deux com. Première com bi mi ngi nekk communication, deuxième com bi mu di li nga xam ne moo di koom-koom, wàllum koppar comme ni ñu koy waxee ci olof. Voilà, mi ngi noonu Babacar. Tey nag ñu ngi fii ci Médina, rue 41 angle 28, fekk si ki nga xam ne moo di Tamsir Tampro. Maanaam kenn dootu ko présenté sax Sénégal, ndax ñëpp xam nañ ko. Dafa daal di marqué empreinte am ci li muy def. Yemul sax ci loolu, mi ngi ci ay yeneen i business, ndax ku gis kii rek ñu leen war ngeen a xam kan la. Léegi man loolu duma ci xuus, dama leen di bàyyeeg moom rek, après mu daal di mbaxtalu am nu mu leen kii. Balaa ñuy def loolu tam, dañu bëgg nga daal di ñu defal benn briefing bu ndaw, ñu xam sa liggéey ak naka nga koy defee ak yooyu, ndax internet yi dañ soxla loolu.
Waaw, Protam, ku ko bëgg a seet si rek, da ngay ñëw à la Médina, comme ni ñu ko waxee sànq, rue 41 angle 28, nga seet si ñu. Lépp luy coiffure homme dañ koy def, moo xam dégradé, moo xam rasé, moo xam défrisage, tout teinture, toute couleur yoo xamante ne surtout été bee ngi ñëw, gars yi nu ñu ko bëggee rek, ku jaar ci Protam Evolution Coiffure mu defal la yu yàññ yi nga xamante ni di ci santi sa bopp, di nga ci yëg sa bopp te di nga doon jantal ci sa kanamu nawle.
Voilà, kon Babacar, ay ca su baaxee rek ñu daal di ànd ak tam mu daal di ñu wan lu ndaw rek, ñu daal di ñëwaat.
Protam, chez Protam, chez Protam, chez Protam. Protam suñu coiffeur la, mu ngi nekk fii ci Medina moom. Rue 41 angle 28 moom. Su ñëwee dalay rasé, dalay dégradé, di la défrisé, di la étifor, di la dégradé motif, coiffure plus teinte, lépp am na, ray mu liis, coupe femme, coupe homme, à fois lépp la lay defal de moom. Ok, amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. Protam la numéro mu ngi nii, 77 261 93 moo ci topp, 04 bi tegu si. Soo bëggee lu nice, lu nice, soo bëggee lu spécial, ñëwal ci Protam. Soo bëggee liggéey bu jaar yoon, ñëwal fii ci Protam. Ñëpp ko xam ndax liggéeyam bu jaar yoon. Ku fi dee, ku fi ñëw, doo fi gëj, ci Protam ngay dëkk di ñëw. Protam, chez Protam, chez Protam, chez Protam. Protam suñu coiffeur la, mu ngi nekk fii ci Medina moom. Rue 41 angle 28 moom. Su ñëwee dalay rasé, dalay dégradé, di la défrisé, di la étifor, di la dégradé motif, coiffure plus teinte, lépp am na, ray mu liis, coupe femme, coupe homme, à fois lépp la.
Voilà, comme ni leen ko waxee woon, ànd nañoo ko tam, ngeen gis li nga xam ne def na ko ak ñun moo di coiffure. Fekk nañ fi benn client boo xam ne mi ngi koy defal. Après moom tam dinañ ko laaj mu wax ñu kan mooy tam ak lan moo tax mu tàmm ko ba tax à chaque fois rek bu watu daal di fi ñëw. Tam dañu bëgg nga expliquer ñu, ginnaaw bi ñu àndandoo ko internet yi seetaan li nga xam ne moom nga defal sa client bi, nga expliquer ñu, wax ñu tey moom ban kii nga ko defal, ban coiffure.
Waaw, client bi Kala moom, boo xoolee rasé lañ ko defaral, parce que bii mooy rasé simple.
Plus barbe, parce que boo ñëwee da ngay jéem a tollale karaw bi, mais lépp ci même niveau lay nekk, parce que buñ rasé dafa am, dégradé am. Bon, bu dee dégradé mooy day sutante, ça dépend ci type de dégradé yi nga xamante ni moom nga soxla. Mais instant yi ñu toll nii, rasé la ñu am, karaw gi dafa tolloo. Moom ci niveau bii la ko bëggee, moo tax ma liggéeyal ko ci niveau bi ba pare tracé ko barbe yi, mu gën a doon un gentleman. Yeah.
Waaw, moom mel na ni que dafa xaw a kii comme yow daal.
Ah, dafa xaw a waane comme man quoi, loolu nga bëgg a wax. Waaw, mais c'est normal. Xam nga tamit barbe dafa jafe ci jamono ñu toll nii, surtout moo tax ñëpp a ngi koy wut. Ñii ñi ngi jënd huile di jéem ut barbe, mais surtout bu ñëwee naturellement, boo ko naree dagg day nice. Moo tax gis nga dama ko coupé, mu nekk lu nice, lu rafet ci système bi nga xamante ne noonu la mel nii.
Waaw, tellement que c'est vrai, barbe dafa xew ba temps yi ñi ngi gis ñu def sax ay genre perruque barbe pour góor yi nga xam ne souvent xale jigéen ñi dañuy léegi taamu xale yu góor yi am barbe. Feeling bi lan la au fait? Lan moo ci neex ak lu ci nekk?
Waaw, feeling bi, boo xoolee di nga gën a doon kilifa, di nga gën a doon jantal, te di nga gën a am caaj par rapport ak ñi nga xamante ne mooy dañoo xaw a vide quoi. C'est dañ naan kilifa mooy am barbe, moo tax léegi ñëpp dañ koy daw di ko uti. Surtout tamit góor moom, wax dëgg Yàlla, boo amee barbe da nga am jëmm. Surtout dañ lay jox benn âge boo xamante ni àggoo fa, te loolu day nekk benn feeling ci yow. Te surtout boo ko toppatooyee, bàyyi ko xel, xëy na day nekk loo xamante ni day rafet, day nice. Te boo amee ku la koy watal, comme boo ñëwee chez Protam, am na nu mu la koy daggalee moom, macha Allah.
Babacar, man tam dama koo bëgg. Dégg nga ni muy waxee chez Protam. Voilà, léegi kon danga may may 2 minutes, ma daal di wax ak sa client bi, laaj ko lan moo tax mu taamu la ak lan moo tax mu fi ñëw. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay naa la, soxna si.
Ça va, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sëñ bi, yow boo nga de.
Merci.
Waaw, en fait dama mën a tooñ ñi laa mel. Lan moo tax nga taamu Tam Pro?
Bon, son professionnalisme d'abord ak set gi, parce que wat moom ku ko wax wax hygiène, parce que leen set dafa garaaw, te fii da ngay ñëw, xam nga, mu respecter règle d'hygiène yi ba pare dalay wat du rafet, hygiène bi nice, cadre bi nice, professionnalisme moo ngi fi, mën na lu muy def aussi. Donc loolu moom.
Njëg bi xewala ne wala dafa, parce que gars yi dañu ne Tam waaw dafay kii yóbbu affaire yi fu mu àggul, dafa cher, gars yi ñi ngi ñaxtu, c'est vrai ou pas?
Loolu en fait c'est relatif quoi, ku nekk ak lu mu jàpp ni moom moo cher. Mais man personnellement, li ma romb si salon, xam naa ne lu mu dee dee ëpp na 200, parce que dëkkuma fii yëpp. Donc bu fekkoon tey jii li ngay fay jarul qualité de service bi nga fi fekk, kon du ma doon déplacé wu ba fii quoi.
Loolu que da ngay faral Tam des Tam sa partenaire la.
Non, mais man lu baax sax déjà pour man warul yomb. Man lu yomb moom, boo ma ko waxee rek dinaa xaw a ragal tuuti. Mais nga wattu ci sécurité ak corona yeeg feebar infection yi dafa bëri. Te yenn salon yu bëri, yenn règle d'hygiène yi duñ ko respecté. À la base loolu ngay njëkk a xool quoi. Bu weesoo loolu tamit mën na li muy def, da ngay ñëw mu wat la mu rafet, mu nice. Man moom fi dugg sànq melu ma woon nii.
Ok, parce que man bi ma dugg see dama daanu, gis naa que ne macha Allah génneel na la barbe yi et tout bi, macha Allah, fi mu ne ni daal lépp impec. Xam naa boo demee même madame dina kontaan.
Waaw, incha Allah.
Voilà, léegi ñu bàyyi la lay wax internet yi. Looy rey sëñ bi, yow bëri nga jàmm de.
Non, dama xam ne dama tooñoon madame quoi. Moo tax mu laa bëgg a charmer nii, xam nga am noo mel.
D'accord, léegi ñu bàyyi la nga wax lay wax internet yi lay seetaan.
Waa bon, maa ngi leen di suggérer vraiment ñu ñëw chez Protam, parce que ku fi ñëw moom di nga am satisfaction. Te yaakaar naa képp kuy watu loolu nga si bëgg, di nga nice, di nga dekk si en sécurité, di nga fi fekk cadre bu set, ñu climatiser ko ba mu sedd guy. Donc loolu lekk déjà jar na prix bi.
Merci beaucoup, sëñ bi.
Merci beaucoup.
Ok, voilà, tam gis nañ ne sa client bi témoignage bi mu def, ndax tey Yàlla moo tax sax ñu ñëw fekk ko fi. Ñun dañu ñëwoon personnellement am ak yow interview. Je savais même pas que dinaa fi fekk nit, mais comme li ñuy wax rek, nit ki bala nga xam mooy kan, demal ba fekk ko fu mu nekk, di nga fa fekk ay mbokkam wala ñi muy jëflanteel. C'est pas pour rien ñu ñëw tase foog moom mi par hasard ni. Voilà, tam bu loolu weesoo tam dañuy ñëw ci qui est vraiment Tam Pro.
Waaw, Tam Pro est un jeune boo nga xamante ni mi ngi juddoo Médina, yaroo fi, màggee fi, xëy na nekkoon élève autant, parce que tamit xalaatuñu woon ni sax lii dinañ ko liggéey, parce que dañoo concentré woon ci ay études, dem nañ ba niveau terminal et tout. Donc ñu dem ba gis ni tamit war na mën a Def leneen activité bu bokkul ak les études, parce que après vacances yi dañ daan tàmm di fréquenter un salon, suñu salon benn grand bu tudd Gadri, parce que à chaque fois bu école daan tëj, doo am activité yu bëri looy def. Donc dama daan dem di toog salon et tout. Bon, daan fa fekk ñoom Talla et tout, Mouhamed, Cheikhou, ñu daan toog foofu. Ñoom des fois bu ñu wat, ñu commencé ma di ma wan yenn détails yi et tout, surtout Talla bu ñëwee ne ma tam nii la ñuy defee et tout, comme yaa ngi toog fii defoo dara te ngay jël booyu ndaw yi di leen wat. Man tamit bu xale yi ñëwee rek, ma dëgër fit, jël tondeuse, commencé ma expliquer ma nii ngay def ak nii. Noonu laa dem ba commencé am notion ci coiffure. Voilà, dem ba ñëw, su ma ñëwee ci sama copain yi daal may toogal fii, su ma ñëwee wax leen ni mën naa wat, ñu may ree et tout. Am benn copain bu doon am tondeuse seen gàlle, donc moom laa daan jël, ñëw commencé di wat gars yi benn par benn, ñu apprécier, ñu dem ne ma pourquoi pas mënoo ibbi salon et tout. Donc fa la tam commencé ak wat. Donc mais du nekkoon loo xamante ni rêve la woon ci ñun wala xalaatoon nañu bés dina jot dinañ doon coiffeur.
Ok, donc kon wat bi dafa doon loo xam ne nii rek passion la, mais nekkul woon li nga xam ne danga ko doon rêvé def bi nga nekkee jeune.
Non, bien sûr, bien sûr, parce que xam nga boo doon nekk ci cadre, parce que nekk ay bons élèves la ñu woon. Ah waaw, dañ doon jàng ne bokkoon ci ñi nga xamante ne à chaque fois dañ daan génn tableau d'honneur. Mais xam nga moom nit ak destin am, parce qu'on n'avait pas cru que ni un jour viendra on sera un coiffeur. Donc Dieu l'a voulu ainsi. Ñu dem ba gis ni tamit moo tax ma ko arrêté les études carrément, dugg ci coiffure bi. Li ma séntu woon ci cadre étude, pour man dama ko war a transformer mu ñëwaat ci coiffure, parce que boo bàyyee lu précieux, lu parents yëpp bëgg ñu fay la ci durant des années, encadré la ci, nga xëy basculer loolu, leneen looy dugg war nga ko jox fulla ak fayda pour wan ni xam ni lii ma dugg tamit caaxaan taxuma cee dugg, ba ressource bi nga xamante ni moom nga bëggoon am ci études yi moom mën ko génne ci coiffure bi.
Bu loolu weesoo, tey bëggoon nañu tam Sénégal xam kan mooy Tam, parce que yow xam nga, man xam naa la, mais internet yi dañu soxla xam kan mooy Tam, ndax tey comme nee na li ma leen wax rek, kenn dootu la présenté. Gis nañ la Tam sa diggante ak milieu bi, ndax ñëpp tam liñ la xamee woon mooy doomu Medina nga nekk fii, gëm sa bopp, di dóor waar, di wat. Ba tey ci lañ la xamee, mais léegi dañ la gis ci milieu bi tam, ñu ngi lay gis ci série yi, gis nañ la ci Pod et Marichou, gis nañ la ci Dikkoon. Dinañ gën a yaatal lan moo la motiver ak lan moo la poussé ba nga bëgg dugg ci art bi.
Waaw, xëy na art bi moom, xam nga ñun bu ay boy maintenant lañu, xëy na du ñu xeeb suñu bopp. Lépp loo xamante ni dañ koy xëccoo nekk ndaw ci cadre Sénégal, bu ñu ci sentir suñu bopp rek, dañ ciy dem à bout. Mooy comme li ma la wax rek ci cadre coiffure bi, niñ ci demee à bout. Donc tamit ci cinéma bi, un jour client laa doon watan nii, mu ñëw proposé ma sama benn grand bu dëkk fii si koñ bi, Cheikh Omar. Moo ma ñëw ne ma pourquoi pas tam dañu am benn série bu ñuy préparé bu tudd La Rosa. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma sentir naa la ci profil bi. Ma ne ko bon, man moom affaire cinéma maîtriser wu ma ko lu bëri. Mu ne pourtant mun nga ko doon, parce que am nga kii bi, profil bi, ba pare am nga charisme bi, te yow bu dul dara am nga benn kilifteef bu nekk si yow et tout quoi, comme ni ko gars yi waxee, dama bëgg yëfu mag. Ah, ma ne ko on va essayer. Mu ne ma léegi da ngay ñëw ci atelier jeu d'acteurs yi et tout. Ma ne ko fan? Mu ne ma Fass. Ba mu fa demee, après ci laa fekk ñoom benn ak Moustapha, ñoom ñoo nekkoon directeur artistique yi, ñoo doon préparé. Donc ñu dem de fur et à mesure, ma gis ni c'est intéressant, ñu concentré aussi avec les ateliers jeu d'acteurs yi, ñuy améliorer wu, di sentir suñu bopp. Bon, dem ba ñu mën a participer ci dans les séries yi nga xamante ne comme ni nga tudd léegi ci cadre Pod et Marichou saison 3 bi ak saison 4 bi la ñu gën a affilié wu sax ci cadre bureau Marichou. Bon, ak Madior ak Dior, joué nañ saison 1 bi ak 2 bi yëpp en tant que commissaire. Donc ñu gis ni war nañ ci mën a gën a progresser ba ci série bi nga xamante ne bu bees bi ñuy lancé, muy L'impossible est possible bu Ilay bu Madiagne Diagne, Madiagne Touré. Donc mu nekk loo xamante ni Sénégal yëpp dañ ko xaar, ndax dina nekk série bu dóob, bu am doole, boo xamante ni ñëpp dinañ ci bàyyi xel te dina nekk lu am solo daal.
Incha Allah. Mais ragaloo ne tam loo au fur et à mesure looy gën di dem ci milieu bi du la accaparer, wala mu dem ba moom la jiku li nga xam ne mooy sa liggéey, ñëpp moom lañ la xamee, muy coiffure bi, perdre la?
Non, je pense pas, parce que xam nga nit moom ak métier am, parce que coiffure bi sama métier la, dama ci investir, parce que boo xoolee fii nu mu mel nii rek, nga xam ne tam investir na ci salon bi. Bon, parce que am na ñu ko jàppale, parce que boo xoolee tey, boo duggee rek am na image yu koy gis muy Jaafar Sakho. Tey boo duggee ci salon bi, da ngay mel ni sax néegam nga nekk, parce que foo tourner di nga fa gis photom.
Waaw, voilà, l'international Diafra Sakho, di ko remercier de passage parce que jàpp na ci liggéey Protam, parce que tey moo ma épaulé pour ma mën a am style de salon bu mel nii. Xëy na woo ma, jàppale ma, taxaw ma ba salon bi àgg fi mu war a àgg ni ci cadre niveau. Am na tamit ñeneen ku mel ni Fallou Diagne, l'international Fallou Diagne, sama rakk Assane Dussé, xam nga, samay rakk Amadou Diandiaye, Yadd Njaga Yadd bu Metz, xëy na ay ñoom El Hadj Keita, Billy bu Poté Marichou, El Jazz. Donc ñoom ñëpp jàpp nañ ci affaire, parce que kenn ku nekk rek daw si nga.
Ay doomu Medina lañ en fait, dañuy sot.
Voilà, dañuy sot ba ci Amath Ndiaye Diédhiou bu Getafe. Donc ñoom Saliou Ciss, ñoom ñëpp ñu nekk fii, ñenn ñi nekk ay doomu Medina, Janjaay, ñoom ay boy yu baax. Depuis lors ñu ñëw commencé di liggéey ak Protam, affaire yi dem ba tey mu mel ni ñu àgg fi ñu war a àgg. Donc tamit on a pris droit à l'erreur wala dellu ginnaaw. Donc dañuy fexe rek dem ci kanam a kanam par rapport ak job bi et tout. Mais gëw ma ni tamit dinañ ko mën a bàyyi ndax cinéma bi, parce que suñu deret la commencé nekk. Dañ dem ba gëm ko, tôt ou tard xëy na nag dañ koy améliorer, gën ko professionnaliser, parce que tamit noonu la ñuy ñaan Yàlla en fait. Buñ jógee fii am fu ñu jëm, te buñ fa jëmee tamit ñu boîte niveau bi ci foofu noonu ba ñëpp mën a xam ni coiffure àgg na fii. Xëy na ci Protam mun nga nekk ci différentes activités ba pare di partager, ba pare gérer ñaar yëpp.
Voilà, noonu la, c'est important. Bu loolu weesoo, damay ñëw ci Tam ak sa habillement. Du samay wax, gars yi ñooy laajte. Tam, kan moo lay conseiller nag ni ngay solo? Parce que gars yi des fois dañuy wax no grand bi ni muy solo dafa ñime solo ay tuba yu kii, style bi, affaire yooyu quoi. Lan moo tax? Wala milieu bi la, wala avant Tam tu as toujours été comme ça, noonu ngay solo?
Voilà, man moom ku ma xam xam ni dama bëgg lu baax. Moo tax dañ naan booy dafa waane. Loolu moom on l'a toujours dit. Surtout dañ tàmm, xam nga tamit gis nga liggéey da ngay respecter sa bopp, parce que salon nekkul da ngay liggéey doon salon wala nekk quoi, parce que coiffeur da nga war a clean, di xeeñ lu neex, surtout booy tiim nit. Waaw, ngay tiim nit da nga war a xeeñ lu neex, parfum fu mu gën a cher war nga ko mën a jënd, tu vois, parce que le temps bi ngay jël ci kaw nit ki di ko tiim rek, am na nooy dégager benn odeur bu amee, da nga koy soof wala mun na tax mu bañ fi ñëwati et tout. Te yooyu noonu yëpp dafa bokk ci hygiène. Xam nga, nit ki sentir boppam ci cadre li ngay def, di solu su lu rafet, parce que tamit la yëre yi ngay sol, li ngay job moo koy fay. Donc boo liggéey am nga droit. Man damay ñëw génn des fois sol samay costume, ñu laaj ma foo jëm, ma ne sama bureau. Ñu ne fan mooy sama bureau, ma ne sama salon mooy sama bureau. Donc ba ma ko tàmmee nag, nit ñi ba ñëwee ba comprendre ko, moo tax dootuma solu génn ñu ne ma foo jëm. Donc sa mun naa ajjuma jot ma sol sama getzner ñëw taxaw di wat, parce que salon bi moo ko fay. Donc moom tamit war na mën a liggéeyal salon bi. Noonu la demee.
Waaw, xam naa ci dara, dangaa bëgg lu baax, mais bon, je peux dire que ni si deret bi la. Bu loolu weesoo tam, damay ñëwaat ci Tam ak xale yu jigéen yi. Tam, c'est quoi l'affinité bi nga am yow ak xale yu jigéen yi? Lan la? Xale yu jigéen yi ñoo la sonal wala yow yaay sonal xale yu jigéen yi? Man je comprends pas.
Non, je sonalu ma leen nag. Xam nga moom job moom xëy na liggéey bi moo demee noonu, parce que dama dem ba benn instant, parce que xale yi dañ bëgg style en fait, dañ bëgg style, bëgg ay coupe yu rafet. Ba ma ñëwee tamit innové naa ci cadre job bi, parce que bu njëkk ba coiffure yi fii rasé, dégradé, pare nga. Mais dañ ñëw dugal ci ay mode yoo xamante ne dina neex nit ñi te dina attirer clientèle bi, surtout côté jigéen et tout, parce que défrisage bi et tout. Xam nga bu njëkk ba salon ba gars yi dañ daan wat rek, mais léegi ba ma ci dugal ay défrisage, dugal ci teinture, xale yi affaire yi neex leen. Bon, looloo andi sama xaritoog ñoom, mais du question Tam dafa xaw a sob, mais Tam nag dafa yaarame quoi.
Bàyyi ma, mosoo nekk yaaram. Est-ce que loolu kase la? Est-ce que xaritoo kase la?
Non.
Liggéey bi moo leen boole. Non mais attends, dañu waxante dëgg Tam, xale jigéen ñi koo ci wax maa ngi ne dem naa ci Tam, Tam Pro Medina. Lan la nit ñi ñoo soxla bëgg xam? Wax leen, xale yi jël nañ la torop Tam, lu ñu wax ñu ne Tam, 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 Tam. À la fin da affaire bi daf lay jaaxal sax. Ak lan mooy secret bi? Est-ce que Tam amul loo kii pour xale yi di daw di ñëw di la wuy si?
Non, c'est que affaire bi mooy lennal rek, dañoo bëgg lu baax Tam di def lu nice, loo xamante bu ñu ko defee dañ ci sentir seen bopp te dinañ kontaan, te bu ñu génnee dinañ am style bi nga xamante ne moom la leen Tam di defal. Xëy na peut-être loolu moo leen attiré ñuy daw di ñëw ci chez Protam, waaw.
Léegi tam gars yi bëggoon nañoo xam ndax Pro Tam il est marié ou célibataire?
Waaw, Protam il est marié.
Il est marié. Xale jigéen ñi soo leen yeboo daw ca ba ngeen di ami tànk, il est marié.
Il est marié.
Gosse am na wala?
Waaw, Yàlla jagleel na ma benn bant. Góom incha Allah.
Macha Allah. Kon waxal xale jigéen, waxal leen ko sa bopp, nee leen ni que tu es marié, am nga doom, ñu réglé.
Waaw, Protam est marié, am na soxna, am na njaboot, Yàlla dénk gum na ko njaboot. Macha Allah.
Voilà, mu ngi noonu Babacar, dafa mel ni que ne l'émission tire à sa fin. Dañuy bàyyi rek ki nga xam ne moo di tam ñu seet si woon, mu daal di tàggatoo, joxe adresse am, ndax ñëpp xam nañ ko sax, daal di rek wax client yi ku fi bëgg a ñëw nooy def ba ñëw fi, wala mu joxe adresse am wala numéro téléphone am aussi ay ci tam.
Waaw, Protam mi ngi Médina, comme ni ñu ko waxee, à la rue 41 angle 28 et 30. Ku ko bëgg a seet si rek, xëy na am na ñaar localisation yu gën a jege par rapport ak ñi nga xamante ne dañ fiy bëgg a ñëw, surtout ñu jógee côté banlieue. Boo leen ñëwee ba place de l'Obélisque, boo leen fa yegsee rek, boo leen wootee ci numéro 77 261 93 04, Protam dina leen jël si. Ñuy jógee côté ville et autres, soit mun ngeen jël repère ci Jean de la Fontaine wala Venezia. Yooyu yëpp tamit ay site la yoo xamante ne boo leen ñuy bëggee ñëw ci chez Protam, mun ngeen yegg si ba site yooyu noonu rek, dinañ leen woo parce que sorantewul. Donc ku fi ñëw rek di nga am lu baax, di nga am lu rafet, parce que Protam est là, il est là pour vous, il est là pour vous servir, il est là pour vous rendre beau chez les garçons et rendre belle chez les filles. Donc loolu mooy jobam, loolu loo fi nekkee. Dama fi nekk pour yéen, defal leen lu baax, li nga xamante ni mooy rafet ci yéen, mooy gën ci yéen, te boo leen dem rek ngeen sentir seen bopp.
Ku fi bëgg a ñëw aussi te amul sa numéro téléphone wala sa adresse, mën na la contacter ci réseaux sociaux yi.
Voilà, ci réseaux sociaux yi mën nañ ma contacter. Bu nekkee sur Instagram, boo demee di nga dem fekk foofu Protam Gori, di nga fekk foofu ci Instagram. Boo fekkee boo demee Facebook, en tant que Tam Gori la. Xëy na boo xoolee affaire yi sorantewul quoi. Ok, amoon nañ benn boo xamante ne dañ ko piraté ci Instagram bi, mais deuxième bi mooy marché léegi, boo xamante ne Protam Gori moo fa nekk. Boo demee sur Instagram di nga fa fekk.
Voilà, Aïcha tam kontaan nañ.
Waaw, xam naa rek di remercier tamit, xam nga rek moom am na yoo xamante Waaw, mënul ñàkk ci Sénégal la.
Mënul ñàkk.
Xëy na di remercier di suñu wayjur yi nga xamante ne moo ñu jur, suñu papa, suñu yaay. Xëy na di leen gërëm, di leen sant, suñu papa Condi, suñu papa Simbara bi nga xamante ni mooy taaw, ak suñu papa Mamadou. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ak suñu bàjjan yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gi, parce que tey fii Protam nekk nii, mun nañ ne bàjjanam moo ko offrir ci cadre liggéey bi, parce que tamit moom a nga yaatal sama bàjjan jaako. Donc di ko remercier bu baax a baax a baax a baax, ndax tey may na ma opportunité, sama visibilité. Boo xoolee ci biti laa nekkoon, te tey maa ngi fii ci biir. Donc c'est à cause d'elle ma mën a am lii nga xamante ne ànd ak famille bi yëpp daal ñu jàpp si. Bon, sama yaayu bopp di ko nuyu, di ko gërëm, mère Seynabou Ndiaye. Ñi nga xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi tamit, il faut que ma remercier leen, parce que salon bi nii am na ñi nga xamante ne ñoo ci liggéey. Sama copain Omar Ciss moo jàpp ci faux plafond bu rafet bi nga gis nii, moom moo ko def. Xëy na suñu grand Jibi ci côté maçonnerie, suñu grand Moustapha Thiam, dem si Yàlla, Yàlla na ko yaay yërëm taxaare ko àjjana, moo liggéey ci côté métal bi et tout. Pouy ci côté alu bi, xëy na Moussa Thiam ci côté fauteuil yeeg. Boo xoolee li fi nekk yëpp, ñi ma fiy fréquenté ñoo ko liggéey. Ah, suñu grand Malick ci côté peintre bi, Iba Sarr, Youssou Pa Youssou ci côté carreau, ah, grand Badou Dia ci côté électricité. Donc ñoom ñëpp jàpp nañ ci liggéeyu Protam pour tey Protam mën a siggi ba salon mën a àgg fi nga xamante ni fi mu àgg ni tey ba ñëpp di ko coow. Donc am na ñi nga xamante ne ñoo ko tingoom, ñoo ko jàppale, ñoo ko taxaw, ak copains yi nga xamante ne ñooy toog fi yëpp di ma fréquenté. Mu ñu lim, parce que bu ñu limee rek dañuy juum, mais ñu tudd baax mu yóbbaale ñëpp, parce que mooy magu groupe bi. Donc di ziara ak sama boy bi nga xamante ni Thierno moo nekk nii, moom laay liggéeyal. Moom tamit moo may jàppale si job bi. Mu nekk boy bu doué bu Yàlla may ci cadre job bi, parce que tamit ku Protam moom, ku nekk ak moom faaw nga am noo mel. Donc finalement moom tamit mu dem ba xarañ. Bu fi Protam newul, moom mooy gérer clientèle bi. Donc des fois ñu foog ni Protam mooy job, mais Thierno moo koy liggéey.
Voilà, mi ngi noonu Thierno, yow tam mi ngi lay jaajëfal bu baaxee, kontaan nañ. Comme ni ko Tamsir waxee rek, feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbëgg ya. Te man dama jàpp ne kuy wàlliyaani ku ne rek dafa fekk sa koñe tëggul, ndax doomu Medina ñun lii la ñu xam, dañuy solidaire, maa ngi ko bokk ndey ak baay. Boo laalee kii rek da ngay daal di laal ka ca des. Ba tax na yéen ñëpp, Tamsir nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Bu ko defee mbokk yi, dafa mel ni que ne comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi ci cëppaandawul émission bi. Dañ leen di tàggoo rek, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah ci seen beneen numéro li nga xam ne moo di koom-koom. Jaajëf.